Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 5 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina Ndiaye, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet Lutte TV yëpp. Ni nga ko waxee rek, tey nekk jeudi 5 août 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee dañ koy daal di ubbee ak journalu suñu làmb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk journée de vaccination bi amoon démb ca diwaanu arène nationale, ginnaaw ba waa CNG waxtaanee woon seen biir ba trouvé ni daal ku am carnet de vaccination dinañu xool ba xam dinañu mën a amal làmb ji à travers ces conditions ou pas. Nee nañu nag mbër yu ténor yu bari ñoo ngi fa woon, waaye nag am na ñenn ci ñoo xamante ni ràññeewuñ leen fa, teguñu fa seen tànk.
Am na ñoo xamante ni tey teguñu fa seen tànk, moo tax journal bi jàpp ne VIP yi moom dañoo boycotté li nga xamante ni rek, Amina Ndiaye, moo nekkoon journée de vaccination bi fële sa arène nationale démb. Waaye nag mën nañ si génne Bombardier, parce que gis nañ ko récemment mu def vidéo di vacciné wu. Balla Gaye dem tam, su ma juumul, vacciné wu na, dafa vacciné wu na si première maanaam dose yi gars yi doon jël. Kon nag nataalu Lac 2, Modou Lo, Gris Bordeaux ba si Tapha Tine lañ fi wone, jàpp na daal ñoom moom teewuñu fa li nga xamante ni moo di sa arène nationale démb.
Nee nañu ñenn ñi sax dañ doon woote naan heure bii la ñuy ñëw, heure bii la ñuy ñëw, ba ni journée bi jeexee.
Ba ni journée bi jeexee. Waaye daal li leer ba leer daal mooy que ne bon, c'était une occasion tamit pour ñu bëggoon a vacciné wu ñëw foofu noonu vacciné wu. Ñeneen ñi tamit ñi nga xamante ne amaana bëgg ñu wala seen xel dalagu si wala tamit amuñu woon temps tamit pour mën a ñëw, Amina Ndiaye, teewuñu fa. Waaye daal en tout cas li leer ba leer rek mooy que daal maanaam nañ jël seen matukaay rek, jël seen mesure rek, te maanaam bañ a basé aussi vaccination yi pour ne dañuy ubbi lamb ji, wala bañ a basé aussi vaccination yi pour ne tamit maanaam tey ku vacciné wul wala ku yorul carnet de vaccination rek doo dugg, parce que loolu yaakaar naa ne bu yàggee stigmatisation lay doon, te day nekk loo xamante ni maanaam du jaar yoon.
Ba tey ci li nga xamante ne moom la suñu làmb bind ci loolu, nee na peut-être que ñenn ñi dañoo bañ a ñëw di fa tasanteeg seen adversaire, ndax combat dafa sensible, ku ci nekk da ngay daw sa morom ba bésu làmb.
Dafa sensible noonu ni nga ko waxee noonu, maanaam looloo am sax. Xam nga mbër yi moom yaa ma gën a xam, ku si nekk maanaam tey fi ngay gisee ak fi muy gisee du doon benn, rawatina nag mbir làmb nga xamante ni tey dafa sensible. Mbër yi yaa ma gën a xam, ku si nekk da ngay hésité naan sa morom nga ñëw bokk benn salle naan da ngeen vacciné wu, mën nañ la sottil galaaj ak yeneen ak yeneen. Xam ngeen mentalité mbër yi rek. Waaye daal li leer bale daal mooy que daal buñ sukkandiku foofu rek pour maanaam tey am yenn condition yu ñu teg pour ubbi sa làmb ji war a pour accès wu làmb ji pour ñi nga xamante ni tey ñoo war a seetaan si.
Waaye Bira Sène mi nga xamante ne mooy président CNG nee na bu fekkante ne conditions yi ñu tegoon ci réunion bi yëpp réunir na, après dinañu évaluer, xool ba xam dinañ mën a reprendre activité yi.
Waaw, après évaluation dinañ xool ba xam ndax dinañ mën a reprendre, parce que li leer ba leer mooy que nit ñi moom fi mu toll nii bëgg nañ làmb ji reprendre, donte nag mënoon nañoo sauver làmb ji. Maanaam ni ma koy waxee tout le temps rek, man moom sama kàddu foofu noonu moom lay maintenir. Un moment moo si desoon, mënoon nañ trouver solution sauver journée yi nga xamante ni tey, Amina Ndiaye, ñu nekkoon à l'aise pour rek sauver làmb, waaye tamit pour li nga xamante ni mooy maanaam tey mu bañ a doon pertement ci mbër yi ak promoteurs yi.
En tout cas moment yi nga xamante ni ci lañ ko annulé nekk na moment yu bette lool sax. Ku ci mel ne Al Assane moom yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, moo nekk gouverneur bi rek, moom maanaam dafa jàpp ne moom reprise moom dinañ bu reprise, buñ jugé ne reprise dinañ mën na am rek, dinañ aviser. Kon ça veut dire que ñooñu ba tey maanaam pareeguñu pour reprise am. Kon moo tax rek waa CNG, waa lamb maanaam war a jël seen matukaay, war a jël seen responsabilité si lamb ji, parce que ba léegi nii nit ñi dañ jàpp ne ay marionnette lañ rek, maanaam dañ leen di jouer loo benn jeu.
Gaston Mbengue mi nga xamante ni moom moo ëppoon ay journée ci saison bi ak ba ca topp yëkkati na ci ay kàddu, jàpp na ni daal santé moom mooy primé avant tout.
Waaw, santé moom mooy privé avant tout, waaye tamit santé dafa nekk loo xamante ni tey maanaam tey kenn mënu ko foyee, kenn du ko caaxaane. Moo tax mu jàpp ne moom santé bi maanaam mooy priorité. Waaye nag yaakaar naa ne tey, Amina Ndiaye, li nga xamante ni moo di dundu nit ñi tamit si la bokk. Kon tey am na ñoo xamante ni tey lamb lañu yaakaar moo nekk seen gagne-pain, kon nañ trouver Solution rek boo xamante ni tey dinañ joindre l'utile à l'agréable.
Joindre l'utile à l'agréable tax na Zarko nag jàpp na ni VIP yi nekk ci arène bi primé wuñu li nga xamante ni moom moo di intérêt général, mais ku ci nekk sa intérêt personnel ngay xool.
Ku si nekk boppam la fi nekk. Loolu waxi Zarko la, yëkkati nag ay kàddu yu teng jëmale ko rek ci nga xamante ni ñoo di VIP yi, parce que donc boo seetloo, Amina Ndiaye, depuis loolu gisuñu suñu bëri bokk ñu génn wax tey, parce que ku si nekk amaana jàpp nga ne sa ginnaaw bandang, waaye am na suñu métti ñoo xamante ni tey ci làmb ji lañ nekk te làmb lañ yaakaar, te ñoom ñooñu VIP yi tey dañ fekk ñu xalal leen yoon bi, baliser leen terrain bi ba tey ñu mën si xuus jàll. Kon yaakaar naa ne Zarko wax na daal, yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni daal jëmale ko ci VIP yi.
Waaw, te jàpp na ni VIP yi ñoom ñoo nekk ñi leen war a mën a protéger ba ëllëg ñu toll fi ñu toll. Bu ko defee ñoom tamit ëllëg ñu protéger ñu nekk seen ginnaaw.
Waaw, parce que loolay làmb nag moo nekk continuité rek. Kon yaakaar naa ne ñooñu moom bu ko VIP yi xamee noonu di ko dundee noonu rek, Amina Ndiaye, làmb ji luñ bëgg wala doole bi ñu bëgg am rek dinañ ko am, Amina Ndiaye, ak respect bi ñu bëgg am tamit dinañ ko am ci réew mi.
Ba tey ci biir journal suñu làmb, buñ ci desee ak yéen, Abit Farwat daal dinay def sortie ginnaaw ba Serigne Ndiaye de yëkkatee kàddoom ni benn contrat léewu leen. Moom nag am na appel bu mu passé Tafa Gueye te am na lu mu tënk ak moom ci ay kàddu.
Waaw, Abi Farhat la moom moo nga xam moo tëgg combat bi waroon dox si diggante Serigne Ndiaye ak Sococim. Ginnaaw bi si Serigne Ndiaye waxee na nag ne moom contrat lietu ko ak Habib, parce que combat am tamit foo mun a ñaari yoon yoo xamante ni tey day waaj def si li mu am yëpp, moo tax mu ne jamono ji moom contrat lietu ko moom. Habib nag nee na fi mu toll nii moom bu ko delloo avance am rek contrat dootul am seen diggante, te woo na Tafa Gueye, waxtaan nañ si, kon amaana dinañ trouver terrain d'entente.
Tafa Gueye nee na ko nañ toog waxtaane ko, xool naka la ñuy def, waaye li wér te wóor mooy Abi Farwa moom nee na jomm na sax ñu koy dégg ci wàllum xaalis am déet. Bu ko delloowee baax na, bu ko delloowee wowul tamit baax na, mais kenn du ko dégg ndax affaire xaalis.
Kenn du ko dégg ndax affaire xaalis. Xaalis nag, Amina Ndiaye, moo nekk loo xamante ni tamit maanaam tey li Olof Ndiaye naan du ma topp diw rek daa fekk fi nga jëm moo soriwul. Waaye nag su lim ni ko Tafa Gueye waxee rek, maanaam bu ñu waxtaanee toog waxtaan foo ñu juboo tamit, parce que Serigne Ndiaye tamit am na benn côté boo xamante ni tey mën nañ ko ko nangul, parce que waaj combat ñaari yoon yoo xamante ni tey da ngay fere sa xaalis, da ngay jox mbër bi avant sax mu def le double si combat am ngir waaj rek, ngir bëgg ndam. Kon yaakaar naa ne lamb tamit buy échec du doon avantage si mbër mi, waaye tamit buy échec tamit du doon avantage si promoteur bi nga xamante ni tamit day def, day investir xaalisam di xaar retour d'investissement. Moo tax daal yaakaar naa ne lépp se terminera autour d'une table.
Waaw, Adama Diatta jamono ji nag daal dinañ koy convoqué pour mu bokk ci compétition Tokyo 2020 2020 yi, 32e édition bi.
Waaw, ni ki tey jii sax la war a compétir moom Adama Diatta. Moo tax nag fi mu toll nii ki nga xamante ni moo di Aline John jàpp ne moom bu sukkandikoo si expérience am rek mën na see génn, parce que yàgg na dem di teew li nga xamante ni tey moo di ay Jeux olympiques.
Noonu la demee. Bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di tuusu suñu làmb yi nag, nee nañu saison 2020 2021 bi, deux VIP dong ñoom ñoo nekk au front.
Waaw, diggante Eumeu Sène la ak Lac 2, dafa mel ne mooy ñaari VIP yi nga xamante ni day ñoom ñaar rek lañ gis ci saison bi ren bi, maanaam tey ñu dem en front, Amina Ndiaye laale si. Kon yaakaar naa ne loolu tamit nekkaat na beneen catastrophe boo xamante ni tey si wàllu làmb rek mën nañ ne daal nekk na loo xamante ni tey nit ñi bon nekkul avantage làmb wala jëmalewul làmb kanam.
Loolooy xalam demoon na bay neex bum nga daal di dog. Siteu, Mama Lamine nekku le Quench nee nañ les combats pour la relève à Lansar reporté, combat yi nga xamante ni daal moom moo supp jaleñ.
Waaw, Lansar nag, Amina Ndiaye, boo seetloo tey ñi ñoo fa gën a fës tey boo fa génnee ki nga xamante ni tey moo di Fëgala ak Nees. Waaye jamono ji nag Siteu mi nga xamante ni tey yaakaar naa mën nañ jàpp ne moo fa nekk, Mama Lamine nekkural ba ci Quench mi, ñoom ñett ñeent ñi ñëpp, Amina Ndiaye, amoon ay combat waroon na laale, ñi ñi doon ko xaarandi nag, waaye dafa mel ni li nga ko waxee rek xalam damoon na bay neex bu mu nga dog. Kon Lamsar saison ren bi naroon na yëngatu lool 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 lool.
Foofu la ñuy jaaree daal di dugg ci journalu Les Arènes. La mu yëngal nag ca fajar gi bokk na ci signature contrat avec Gaston, trois ambitions yi nga xamante ni nag moom la Aziz Ndiaye teg ngir gunge ko Balla Gaye 2 ba keroog muy génnaat ci arène bi.
Waaw, ba keroog muy génnaat rek mooy maanaam tey combat yi mu sombi nii rek, Amina Ndiaye, mu génnee si avec brio, mooy maanaam réussir ko yëpp, mu am ci ndam. Waaye tamit jël li nga xamante ni jëlaat li nga xamante ni tey, Amina, moo di couronne roi des arènes bi, parce que nekk na loo xamante ni tey maanaam lu mu bëgg la am revanche am si Bombardier. Waaye tamit li nga xamante ni rek mooy maanaam tey bu génnee ci làmb ji, maanaam am retraite boo xamante ni daal une retraite assurée boo xamante ni daal dina nekk à l'aise.
Nekk roi des arènes neex na, di daan neex na, waaye daal di génn ci làmb sa ginnaaw bandang ba fu ñu la fekkee ni la yow yaay dëgg-dëgg mbër, jàpp naa ne looloo nekk ci xolu mbër yëpp, te Aziz Ndiaye loolu bëggal Balla Gaye.
Te loolu la bëggal Balla Gaye, kon jàmm la ko bëggal. Moo tax moom Balla Gaye daal bootu si ginnaawam di li des nag maanaam si ñoom la des, liggéey la des ak maanaam li si Yàlla di dogal.
2 at ñu daal di tëggu combat boo xamante ni mënu fexe ba antu, xale bu ci juddu woon sax fer nga.
Moo tax journal bi jàpp ne Siteu ak Papa Sow moom fi mu toll nii ça sent la correctionnelle, mooy maanaam ñoo xamante ni dañ la tëj fenn rek, Amina Ndiaye, jugé wuñ la, waxuñ la weex na, waxuñ la ñuul la, mu nekk nag lu métti ñoom lu métti lool seen côté.
B52 daal dinay vacciné wu comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw ba ñenn ñi nekk fële dañ doon wax naan VIP daal di ciy fësal nataalam ci journal suñu làmb. Les arènes nag ñëwaat na ci vaccination B52 bi nga xamante ni dara waralu ko woon ba mu waree am combat MMA boo xamante ni dañ ko reporté woon, yàgg na laata CNG di ko tëgg.
Waaw, moo tax fi mu toll nii nag comme vacciné wu na te lamb ji tëj na daal, day dem rek concentré wu ji si MMA bi, fas yéene faa dem rek, Amina Ndiaye, def fa li nga xamante ni rek moo di mëninam. Moom ak le banner la nag ñoo war a jàkkaarloo, waaye Kader Marouf moom promoteur bi maanaam mu ngi dalal xelam.
Kader Marouf promoteur bi mi ngi koy yëgal ni rek combat bi date bañ ko jàppee woon ak léegi bañ ko jàppee woon foofu lay amee incha Allah le 25 septembre, dara bougé wu ci. Modou Lo Laye Pythagore loin des ancêtres, loolu la ñuy wax ca diwaanu Rock Énergie.
Waaw, loin loin des ancêtres, loolu la ñu wax, parce que moo tax journal bi jàpp ne Modou Lo nekk un roi sur la touche, waaye tamit jàpp ne ki nga xamante ni moo di Laye Pythagore moom nekk lieutenant boo xamante ni tey mu ngi en difficulté. Kon dafa mel ni daal Rock Énergie fi mu toll nii moom maanaam lâché par ses cadres, loolu la journal bi Les Arènes wax, Amina Ndiaye.
Ba tax na la mu ko wax foofu lañ koy daal di tëjee. Yéen mbokk internet luttetv.com yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen dig daje bu suba ak jàmm incha Allah. Jaajëfal la yóbbu kon du ma ci àndaloon.
Amina Ndiaye, jaajëfal la, jaajëfalaat ñëpp rek, jaajëfal El Hadj Ndiaye borom dia série Sophie Sarr, jaajëfal ñi nga xamante ni tey, Amina Ndiaye, ñooy internet yi déglu Lutte TV saa su ne, di leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm incha Allah.
Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.